Dafa doy waar. Bii avant ma ko indi sax Njaay. Am na ñu ma kilifa bi bu ko yónnee ci kër gi, ñu déglu ko ba pare. Ñu orienté ma, ñu xool ñi ñuy def. Benn xale la boo xam ni mi ngi am entre 18 ans, seconde daal lay def. Mais nee na ya kër gi mu yoroo ay jigéen rek a fa nekk. Un jour mu dem village di sangoog benn moroomu góoram ci mbalka mi. Bi ñu sangoo ba baal xaw ma laal daal ba mu gis xaw ma nu mu tuddati dollar yi keneen ki.
Arsenal juridique bi.
Waaw, dollar yi keneen ki. Moom dafa am lu ko dal kii quoi.
Dafa am lu mu yëg.
Lu mu yëg daan ni ku pourquoi kii am 1000 dollars, man ma am 500 dollars. Noonu laa ko expliqué.
Waaw, moom di jàpp ci ay dollars rek.
Waa ni ko yow, mu ni ko yow, mais yow.
Foo jëlee yii dollar?
Foo jëlee yii dollar? Mun ko ah, am naa sama beneen morom bu ne kër ga boo xam ne man 1000 dollars, kooku am na 2000 dollars. Ci subaa sax dinaa ko indi ngeen sangoondoo ci mbalka mi ndax nga gis.
Ay dollars.
Booy bi nangu ñu ëffal leen ci biir ngal mbalka mi ñuy sangu. Booy bi jël tànkam dóor ko ci saagu dollar bi. Mu gis ni lam doon wax dëgg. Booy bi nee na ba mu dundee lool ba léegi mënutul résister moroom góoram.
Allahu akbar.
Déglu booy bi.
Village, je suis né dans un village, mais dama doon jàngee ville, ci biir ville bi. Léegi bu école tëjee, dama daan ñëw vacances ci village bi. Waaw, léegi nag, de ce fait, une année, j'espère que c'était l'année que je faisais la classe de seconde, ma ñëw vacances, il y a un ami ici dans le village, dañoo am jardin ci tool yi, tey roose, mu doon rooseel papam. Benn jour ma ne ma naa ko dem gunge ji. Léegi man ma dem gunge ko, ndeke ne moom la son na benn plan. Ba ñu roosee ba pare, mu ne ma mu duy benn mbalka, mu ne ma nañ ñëw sangu. Ñu summi ko comme village, boo leen juddandoo ensemble, da ngeen di doon ay morom. Ba ñuy sangu nag, suñu yére rek lañ summi, ñu dugg ci biir mbalka bi di sangu. Ba ñuy sangu noonu, moom il a fait tout pour laal sama awra. Man foog ne foola rek. Après man tamit ma jàpp ci awram. Léegi man ba ma jàppee ci awram, man j'ai constaté que ne il y a une différence. Man j'ai constaté que ne il y a une différence. Affaire bi daal fa la entamé. Waaw, ba ma gisee ne moom, ma ne ko waa yow sa awra moom li mu ëppee sama bos dafa bëri. Mu ne ma il y a un autre gars à la maison koo xamante ne suñu kër la nekkoon, ne kooku ko boo da ngay yéemu. Après ma expliqué ma loolu, ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma suba dinaa la ko indil. Après man ma roose, yéen ñaar ngeen nekk ci mbalka bi di sangu, nga def le tout. Waaw, le lendemain ñu demaat, mu fexe ba indi copain boobu. Waaw, mu feesaan bal benn mbalka, ñun ñu nekk foofu di sangu, moom mu dem bàyyi ñu foofu, ëffal ñu daal, waaye comme genre ëffal. Man tamit may sangu, après may dawal sama tànk, moom tamit il n'a pas résisté. Waaw, mu fexe ba laal ko, ma laal ko, mu fexe ban kooku tamit ba gis bosam. Mais kooku j'ai piqué ne mën naa bosam, mën naa quadrupler sama bos. Itam man loolu daal dama bëgg mu denc man Ndoye Bane, loolu man dama bëgg mu denc man. Xaw ma fu ma koy waxtaanee, wóoluma samay xarit pour wax leen ko. Sama papa jegeyantoo wuñu bu baax. Waaw, ndax yaruma man, sama kër maam laa yaroo, yaruma, moo tax miinu ma ko bu baax, duma mën a waxtaan ak moom, xawma kenn ku may waxtaan. Léegi man damay déglu sa émission depuis Walfadjri. Waaw, thème de la semaine, xalaas, lépp dama koy déglu. Damay gis ngay yeete di sensibiliser jeunes yi, am ñoo xamante ne dañoo bëggoon a yàqu, nga retourné leen ñëw ba ñu trouver voie normale. Waaw, man daal yow laa def comme sama issue de secours. Yaakaar ci yéen nag instant yi nii man mat naa ci takk soxna, mais sama awra lu mu tuuti moo tax ma ragal. Te instant yi mère baa ngi may teg pression ndax commencé naa màgget, war naa am goro bu ko secondé ci biir kër gi.
Baan Mohamed, kii am na problème boo xam ne yéen yaakaar naa ni mën ngeen ko ci dimbali.
Yéen ñan?
Yéen ñaar ñi ndax.
Waaw, Ndiaye, ginnaaw fi waxtu wi dañoo jege.
Aba.
Looloo tax ñu dem.
Maa gën a banque ñëpp taluma dollar yi dama lay wax lu leer nañ.
Man de dafa may joxaat loo xam ni su ma yeggee sama kër faw ma génne samay dollar compte.
Compte say dollar.
Ndax waaw, maa faw ma génne ko teg compte.
Ñëpp mun ñoo tolloolee dollar bi.
Keroog dama dégg benn way. Benn boy bu way lu am solo.
Mu ni.
Ku xeebul sa noos.
Waaw.
Kenn dàqu la noos.
Jeex na.
Waaw, ku xeebul sa wërsëg di buur.
Gis nga.
Waaw.
Dollaram yi.
Waaw.
Na ci jàpp.
Saay Yàlla yemalewul dollar yi de.
Ñoo ngi def prêté jotaguñ dara. Na téye dollaram yii.
Moo gën de.
Bàyyee gars yi seen dollar Ku xeebul sa noos noos.
yi moo gën de. Noos, dama ne la diversité boobu mooy defar àdduna. Dara yemul ci àdduna. Na yam ci dollar am.
Mais est-ce que du ci xelam rek quoi.
Waaw, loolu ci xel la. Looloo ci xel la moo tax ma dem ñu seeti benn sociologue. Benn psychologue. Mu wax ci ñun, wax na ci, waxtaan na ci waxtaan wu am solo. Ñu déglu ko te ñëwaat.
Waaw, déglu naa kii wax noonu, le jeune là. Li am mooy dafa ñun dafa am lu ñuy tudd le complexe d'Oedipe. Le complexe d'Oedipe maanaam mooy xale bi dafa war a jaar ci ay yoon yu bare bi muy juddu ba bi muy nekk mag. Ci yoon yooyu nag am na ci benn boo xam ne benn étape boo xam ne booru 5 at yooyu, xale bi bu dee ko góor dafay gën a jege yaayam, bu dee ko jigéen mu gën a jege papam. Kii wax léegi daf ne moom rek moo nekkoon góor ci seen famille, maanaam ay jigéen rek la nekk lool. Loolu mën na indi ay jafe-jafe, waxuma ne daf koy indi toujours, mais nag mën na ko indi parce que ci milieu jigéen rek nga ne, donc habitude jigéen, comportement jigéen, di jigéen di doxe ci yooyu rek nga ne. Te wax na sax ne papam yaru ko, maamam moo ko yar. Bu la ci bu comme papam yaru ko, foofu tam mën na am ay problème. Problème yi maanaam défaut d'autorité parentale ou bien de modèle identificatoire, maanaam papa bi modèle bi mu war a doon, maanaam ni mu ko mën a royukaay bi mu war a doon, xale bi kii wax noonu amu ko. Wax naan bi wax léegi amu ko woon parce que papaam nekku fi, donc amul woon benn góor boo xam ne mënoon na taxaw effectivement mën a remplacer papa bi, def li xam ne papa bi waroon na ko mën def. Parce que nee na mu ngi seconde, donc ma yaakaar ne peut-être war na am 16 at, 6, 15 at, 6 baati 17 at. Loolu muy période adolescence, maanaam problème mu njagamaar yi rek am lii, donc waxambaane yi, donc muy période boo xam ne dafa difficile. Mais moom difficulté bi mu am, man yaakaar naa ne foofu la problème yi jógee, c'est-à-dire que il fallait nag ñu gis ko, waxtaan ak moom pour gën a xam problème bi. Mais nag ci li ma ci dégg nii, yaakaar naa ne dafa nekk ci problème mu homosexualité. Da doon traversé loolu ci jamono jooju, nekk nag ci milieu boo xam ne favorable, par exemple milieu jigéen, milieu këram, nekk ak yaayam, pression bi muy def ci boom ak yooyu ni ñu koy gisee. Donc bu boobaa da ngay nekk ci benn xeex, da ngay xeex ak sa bopp yow, di xool ba xam ndax yow, xeex bu metti lay doon d'ailleurs, la yow sa orientation sexuelle la, ndax lii affaire góor jigéen bi yow moom tudd ko ba léegi de, mais tudd na sa yax góor.
En tout cas ba fu ñuy mujj rek. Waaw.
Docteur Omar Ndoye di psychologue. Bi mbir mi jaaxlee daal, Ndiaye du ci ñemee wax, yow doo ci ñemee wax, man du ma ci ñemee wax, ginnaaw ñoom seen xel ñoom la ci màcc.
Foofu la màcc.
Nee na booy bi day daal maanaam day làmbatu. Moo tax kuy bàyyi nañ bàyyi doo xale yi ñuy xale yu góor yi ñuy yar ci biir jigéen ñi. Souvent dina indi yu mel nii. Voilà, mais soo jëlee gone gu góor tàbbal ko ci moroom yu góoram mu màggee fa. Ah, doon gentleman dëgg. Waaw. Dina kii, waaye su ko jëlee jël ay xale bu góor bàyyi ko ci biir ay disquette, ah, yu mel noonu lay jur.
Parce que mooy phénomène góor jigéen ñaar dina ko waral. Nit dina ci dem, nature bi moo ko koy imposer comme kii nii. C'est-à-dire fa mu yaroo la, fa mu màggee la. Am ñoo xam ne moom bëgg xaalis leen ciy dugal.
Bon.
Waaw, ma benn bi la rek. Parce que bu bëggee xaalis nangu koo liggéey, après ak mbon lay jur quoi.
Mais kii mën nañ ko ciy génne.
Jàpp nga ko.
Ci xelam la rek.
Waaw, mais wuy ma.
Buñ ko conscientiser.
Waaw, mais na yam ci li mu moom nag quand même.
Waaw.
Na yam ci Xam ne loolu la ko Yàlla séddee.
Na yam ci ay dollars.
Mu bàyyeeg ñeneen ak leneen.
Nañ ko yóbbu bango rek.
Ëpp naa wax.
6 weeru bango. Su ñëwee di nga nekk góor dëgg.
Ah waaw, kon loolu daal, en tout cas daal nag ku nekk wax xalaatam, moom it mu ngi ñuy dégg. Mu jël liñ fi wax lépp daal di koy kii. Ndoye, maa ngi lay kontaan.
Naa kontaan ci yow bu baax. Ah, allo président moo war a am.
Aje.
Waaye ko yóbbu na xool ay dollaram rek.
Wa yi Mohamed.
Dollar ni Mohamed.
Aba.
Ndiaye.
Waaw, ba suba.
Yàlla na nga am i dollar yi.
Jaajëf.
Aje, ba suba ak jàmm. Loolu lañ fi amoon ci xalaas tey.
Dollar yi yàlla na yokk.
Man de sama dollar moom kenn mënul tee ma compter ko. Loolu lañ fi amoon ci xalaasu tey.